Nuyu tey mu nekk dimanche le 16 février 2025, ñu ñëw fii Ndramé Sadiabou war a amal suñu siyaare maam. Ñu ngi fi ak ñaari seen yoo xam ne ni seen Touba Mouride TV ak plateforme départementale Foundiougne muy DPF TV. Ñu ngi ak président Fane Family Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen ziare bu baax, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, leen di ziare bu baax, di leen balu àq.
Tey ñu gis ni ñu ñëw siyaare fi tey, ñu gis mobilisation bi ak nit ñi, seen organisation bi nan lay demee?
Waaw, macha Allah, moo organisation bi comme ni nga ko daan defee rek chaque année, muy ziare bi, ñuy ziare suñu maam, maamu Samba Fane, di góoru Yàlla, góor gu mag, kilifa gu mag si diine ji, ndax ñuy wax ne si ñuy Alaaji Maalik njëkk a muxaddamal si la bokk, doon nitu Yàlla, doon jàngale alxuraan. Waaw, loolu moom daal lañ ñëw pour defal ko ziare chaque année. Bii mooy 40e édition bi, waaw. Organisation bi mooy man maay président association Fane Family. Suñu mbootaay gi mooy képp koo xam ne yaa ngi Dakar wala si région yi te nga sant Fane, mooy dañuy def chaque mois, chaque fin du mois dañuy cotiser, ñu dajee si benn kër kenn def fa yendu fa cotiser dajale pour ziyaare bi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, booy yëpp bëgg nañ ko, affaire bi mu ngi dox. Wax dëgg Yàlla, cotisation yi bu ñu cotiser ba ziyaare bi ñëw, ñu xool lépp loo xam ne rek ziyaare bi soxla na ko, ñu taxaw nekk si, waaw, financé ko. Loolu daal mooy bitu ziyaare bi. Lépp loo xam ne ni daal ziyaare bi soxla na ko, ñun moom association bu nekk Dakar, ñun lépp ñun ñoo koy féetewoo, ñoo koy def, incha Allah. Ziyaare bi yàgg na am. Waaw, yàgg na am, mais tey ñun bi ñuy taxawee ñu organiser wu wane ne kat dañuy wax Fane, duñ la comprendre, dañ naan Fane moom mooy lan, xam nga, te Fane mbooloo moo la boo xam ne ñëpp ay nitu diine lañ. Li ñuy wax ne Fane Fane amul ceddo. Ñun suñuy maam ba suñuy maam Matar ba sa suñu maam ba kii, ñëpp ay julli lañ. Waaw, am ñun amuñ ceddo, te ay afisul Quran ñoo fi ne, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay kii lañ. Organisation bi nag ñun nu mu tuddati Dakar, organisation bi jëlaatal jëlal organisation bi, ñun presque daal lépp ñun ñoo koy def. Waaw, presque ñun ñooy def lépp. Waaw, lépp loo xam ne nii rek ziyaara bi soxla na ko, ñun ñu ngi ci taxaw di ko def. Wax dëgg Yàlla, ñu si woowaat nag ñi nga xam ne nii tey bokkuñu si, ñu fexe ñu ñëw, ñu gën ñoo renforcer, ndax mbir mi depuis ñun ñu commencé ko, si la affaire bi am ampleur bi nii, ndax yàgg naa am te du daan am ampleur bi, mais chaque année gis nañ ne day gën di am doole. Tey dem nañ ba ay réseaux sociaux di fi ñëw, di ñëw di couvrir affaire bi. Kon loolu mën nañ ne yokkute la, innovation yi bees la, ndax lii moom mu ngi fi soog a am. Wax dëgg Yàlla, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, mu ngoo maa ngi lancé aussi ñi nga xam ne nii tey fu ñu mën a nekk te ñu déglu réseaux sociaux yi, maa ngi leen di lancé appel pour ñu ñëw bokk ci association bi, ndax association moo waral lii. Lii nii buñ koy jëmmal tey mu am doole, monde bi yëpp di ko seetaan tey grâce à association bi. Association bi nag li koy jëmmal mooy nga ñëw bokk ci, adhéré, li ñuy def nga koy def. Su boobaa bu ziyaare bi ñëwee, lépp luñ ci soxla ñu mën koo def. Waaw, loolu daal moo doon kii bi. Ñu dëkkee Saalum yi aussi, ñoom it ñu ngi góorgóorlu, wax dëgg Yàlla, ndax chaque année ñu si bëri dañuy cotiser seen dëkk yi, dajale, bu ñu ñëwee ne dëkk sàngam ñoo joxe lii. Waaye bëgg nañ ñoom it ñu gën a góorgóorlu, gën a ñaax seen i njaboot. Am na si ñoo xam ne seen njaboot nekkut fii, ñii ñu ngi bitim réew, ñii ñu ngi si yeneen yeneen gox yi. Ñu ñaax leen, wan leen ne leen lii kat lu baax la, kenn ku ne ñaax sa njaboot pour mu ñëw di si bokk. Waaw, chantier yi aussi, wax dëgg Yàlla, commencé nañ fi kër, jox nañu fi terrain, ñaari terrain yi clôturé nañ ko ba pare. Mooy kër gaa ngi nii, clôturé nañ ko ba pare, léegi tabax ko moo des. Incha Allah bu ñu paree si chantier kii bi, mbaar mi fi ñuy defee ziyaara bi, commencé nañ ko, fondement nañ ko ba commencé nañ ko moom itam. Incha Allah bu ziyaara bi passé, fas yéene nañ balaa ziyaara bi di desiwaat moom mbaar mi ñu inauguré ko. Waaw, xaalis bi nag si cotisation yi rek, ak kenn ku si ne loo lu la Yàlla mën loo te nga mën ko barkeloo, nga barkeloo ko si. Loolu la pour képp koo xam ne si famille bi nga bokk wala bokkoo sax si famille bi, mais gis nga ne fii nitu Yàlla moo fi tëdd te nga mën si dugal sa loxo, nga dugal sa loxo. Mooy mbaar mi mi ngi fële.
Maquette baa ngi fa, kenn ku ne bu demee di nga gis mbaar mi ñu fa bëgg a tabax, ñu ngi fa def maquette bi yëpp mu ngi fa. Xam nga, bëgg nañ daal mboolem koo xam ne si famille bi nga bokk ak ku bokkul si famille bi yëpp, ñu ngi lay woo si mbaar mi. Mbaar mi bu paree ñu jublu si kër gi. Kër gi nag miiré nañ ko ba pare, ñaari ñaari terrain la woon, miiré nañ ko ba mu normal, léegi tabax ko rek moo des. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw.
Gan ñu war a waxtaan ak moom tey le 16 février dimanche 2024 2025. Mën nga présenté si nga wax ni nga tudd ak fi nga fan nga jógee ak lan nga doon si góor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi yéen ñi nga xam ne tey lu fi jàll, mën naa ne seen ak njàmbaarte, seen ak passeef, seen yitte bokk na ci li ko waral. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Kii wax ak yéen Mohamed Lamine Gaye lañ koy wax, dëkk Coyen Waalo, ñenn ñi ne Coyen Kër Madiabel, di doomu Daouda Gaye ak Jëbu Gaye, waaye nekk sët ci góor gi. Sama yaay moo ma ci dugal. Sama yaay moo dëkk Mbàkkeer yi, bokk ak Ablaye Fànne benn ndey te bokkuñ baay. Ablaye Fànne moomu nag, ku ñuy wax Biraan Néemu na Fànne di way juram. Biraan Néemu na bokk ak Mamad Kumba Fànne bu Kër Musa Séeni benn baay te bokkuñ ndey. Ku ñuy wax Sadio ko Jëmbu jur leen. Sadio ko Jëmbu, ku ñuy wax Mamour Jaara jur ko. Mamour Jaara, ku ñuy wax Mat Fànne jur ko. Mat Fànne moomu nag fi la Mamour Jaara tasee ak góor gi ñuy siyaare tey jii. Mat Fànne moo jur Tafsir Mamour Samba Fànne. Kooku turandoom bi dana ci ki waral siyaar bi, nekkoon nitu Yàlla. Te yaakaar naa ne séq benn jeego dem siyaare ji nitu Yàlla, buñ la bëggoon a wax hilla ja wala dayo ba wala ngëneel la, duñ ko mën a dajal. Kii moom lañ ko tuddee, di sëtam encore. Maat Fànne moomu ma lay wax nag, ba tey ci la góor gi jokk muy Tafsir Mamour Samba Fànne. Mat Fànne, ku ñëw Ibrahima Fànne nekkoon Gambie ci dëkk bu ñuy wax Sumbundu, mooy woy juram. Ibrahima Fànne it, ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Fànne ca Casamance ci dëkk bu ñuy wax Njama, mooy woy juram. Wax nañ ne woy juru Mouhamadou Lamine Fànne moomu ci diwaanu Sénégal ak Gambie, moom ak beneen mbokkam, ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne ñoo jëkk a wàcc ci Sénégal, diwaanu Sénégal ak Gambie, ci njabootu Fànne. Waaye ñu ngi cosaanoo Mali. Gannaaw bu ñu bàyyee ko Mali nag la ñëw Sénégal wàcc Njama. Macha Allah, seen ak njaboot gu yaatoo nga fa, goo xam ne dem nañu ba foofu. Góor googu na nga xam ne mooy ki fi jëkk a wàcc, ñu ngi ko denc dëkk bu ñu Kaataba ci wetu Njama. Barab la boo xam ne it barab bu yéeme la. Guddi gu jot leer ga fay fanaan xaw na leen a jaaxal, bañ mujj defar ko, def ko barabu ñaanukaay. Soxla bu ñu am, aajo bu ñu mën a am, ñoom foofa la ñuy dem wàccee fa seen kaamil alquran, ñaan lante tasaaroo. Doon nañ ci gëstu it ba gis ne góor gi fi mu bàyyi koo Mali, ñu ngi nekkoon région bu ñuy wax Buguni. Boo demee ñaari xeeta fa ne, Fànne noir, Fànne blanc. Daanaka lu mel ni li ñu def Kaataba ñu ngi ko fa def. Def nañ fa barab boo xam ne nii lépp loo xam ne seen aajo la ñoom ci famille bi rek, foofu la ñuy daje ñaan tasaaroo. Waaye ci biir gëstu bi it topp nañ leen, gis ne ñu ngi bokk ci Bilal Ibnu Rabah. Ci famille boobu lañ askanoo. Bilal jurul leen, waaye famille Bilal bi, ndax Bilal amul doom, ñoo leen meññi. Maanaam daal biñ bàyyi ko Mali, Éthiopie lañ leen topp, nañ leen ba Éthiopie. Éthiopie googu nag ci lañ xamee ne Bilal bi daan noddal yonent bi, famille boobu ci la njabootu Fànne bokk. Kon xam naa ñu jéem a joxaat kàddu gi Mamour, moom mi nga xam ne moo ma gën a jege kër gi, gën maa jege góor gi. Moom dina mën a wax kan mooy Tafsir Mamour Samba Fànne mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, ak it liñ ci jot a xam te tënk ko daal mooy nitu diine la woon ku ràññeeku, nitu alquran la woon, aabid la woon, muy jaamukatu Yàlla la woon, waaye yaakaar naa it saakir la woon, Doonoon nit koo xam ne ni daal ku xiroon ci famille bi la, ku bëggoon njaboot la, ku attanoon ci njaboot la, ku ñemewoon jaamu Yàlla la. Waaw.
Wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen dalal tabaarakallah si dëkk bu barke bii di Ndramé Sa Jëbu, nga xam ne fii lañ defee li nga xam ne mooy siyaare bii. Mooy ku ñuy defal siyaare nag, góor Yàlla googu Tafsir Mamour Samba Fane. Yàlla def na ñun moom la ñu tuddee. Xam naa waxtaan si moom moom dana jafe, dana jafe, ndax koo xam ne sa baay fekke woon ko, dëgg Yàlla, sa baay maamam bàyyiwut fi lu bëri wala bindut bàyyi fi lu bëri, pour nga wax si moom day xaw a jafe. Waaye daal, ala kulli haal, mooy xam nañ ne jàngalekat la woon, jaamukati Yàlla la woon, te it yarkat la woon. Waaw, ñett yëpp daje nañ si moom, jàngalekat la woon. Waaw, ndax def nañ gëstu, jamonoom mu ngi dund ci année 1800 yi la doon dund, année 1800 yi. Waaw, année nag bi nga xam ne nag si la génn àdduna nag, ñun xamuñ ko, ndax gëstu nañ ko ba sonn, waaye nag dañoo wax ne moom ak Samba Roxi Ndramé daal, ku xam Samba Roxi Ndramé ban année la génn àdduna, da nga xam Mamour Samba Fane mii ñuy bëgg a waxtaanee ban année la génn àdduna. Waaye góor Yàlla goo xam ne daal mu ngi juddoo daal dëkk bu ñuy wax fële Pane Wolof, fële sa Gàmbi. Si luñ def histoire, ñun dem nañ ba foofu dem gëstu ji ko. Pane googu fa la jàngee, fa la jàngee, fa la defee lépp. Tabarakallaahu, ñi ko jàngal nag, ñun ñi ko jàngal laaj nañ ko sax na ko kan moo jàngal fii Mamour Samba Fane. Bañ demee laaj nañ ko borom dëkk ba, waaye daf ñoo wax ne ñun daal mënuñoo wax ne diw moo ko jàngal, ndax moom ni ñu doon jàngee, tabarakallaahu, dañu wax dafa yéeme lool. Ndax waxtu gu ñuy daan jàng, bu ñu ko Maaw doo jàng, mu ne man Maaw xaama jàng, tëri laa xam. Waaw, man xaama jàng, tëri laa xam. Tabarakallaa. Waaye nag mag ñi gëstu nañ ne daan na jàng ni mu daan jàngee, ndax moom si àll bi la daan dem da jàngi. Ne nañ maanaam da daan sàmm, bu daan sàmm li muy jàng si xobi garab yi la koy bind. Si xob yooyu nag si li nit ñi xamee ne ndeke moom kat daan na jàng, waaye li mu daan jàng boobu si xob yi la ko daan. Gëstu nañ, waaye waxuñ ma kan moom wax ne moo ko jàngal. Waaw, foofu daal lañ bayee ko Pane Wolof, bayee ko fa continuer, Yàlla daf ñëw Dagg Bani Ndramé. Foofu noonu nag ba ñëwee li nga xam ne mooy Dagg Bani Ndramé, wàcc boobu nag, tabarakallaahu, daanaka mën ngaa wax ne bu taxee ñu xam ko sax fii si suñ digg-digg bi, ñu xam Tafsir Mamour Samba Fane, mooy ba mu bayee ko Dagg Bani ba ko Samba Momar, ba Yàlla daf muy kere da sanc dëkk bii fii ñu nekk ni muy Ndramé Sa Jëbu. Dagg Bani Ndramé la ñëw nekk fa, nekkoon jàngkat, nekk jàngalekat, tabarakallaahu, nekk fa ba ñëpp yéem leen ñaari Samba yi, ñi yéem leen sax ndax nu ñaan jàngee ak man alxuraan gi ñu man alxuraan, ba fu ñu toogaan da jàng sax nit ñi dañ leen a wër ndax seen jàng, tabarakallaahu, jàng mu neex ak mu jaar yoon ba Yàlla. Waaw.
Léegi comme temps bi bëriwul.
Waaw.
Siyaare bi dañoo toog gis ne góor gi xamuñu woon fu mu nekk.
Waaw.
Moo ko feeñal bañ commencé di ko siyaare?
Waaw, tabarakallaa, xam naa ma loolu mën nañ si wax ay ñaari anam, ndax année bu njëkk bi dañu wax ne pane pane yi dañoo daje woon ne war nañoo dajee kat ñoom pane pane yi pour def siyaare, xool léegi si mag ñi kan la ñuy war a waxtaanee pour siyaare boobu nag. Xam naa ne mooy boo xam ne moom la nit mën a wax si kaw. Waaw, boobu dajee nañ, bañ dajee ñu xool ñëpp, ñu ne ah, ñun daal fii amuñ ko fi war a mën a siyaare ku dul Tafsir Mamour Samba Fane. Yàlla def siyaare bi mag ñi ñoom ñoo daje woon waxtaanee ko. Yaakaar naa ren mooy 41e, waaw, 41e ren la. Waaw, mag ñi ñoo daje woon rek ba xool ne gis ne góor gi la ñu war a defal siyaar, ñu def ko. Am na beneen façon nag boo xam ne bokkut ak bii, boo xam ne moom neexut a wax si kaw, waaye daal waaw, tabarakallaa, xam naa da.
Am na si histoire ñuy dégg ne dafa am ay naar yu béy ko Mauritanie ñëw.
Waaw.
Ñoo feeñal góor gi.
Waaw.
Daana tëdd li ñu gis leer comme ni ñu wax léegi si maam.
Waaw, loolu la.
Loolu lañ si mën a expliquer.
Waaw, loolu la liñ si junj noonu Issa, loolu lañ doon nëbbu sax, waaye dañoo wax ne dafa am ay naar yoo xam ne.
Bëgg a xam góor gi kan la ki ñu signalé, moo tax am na yoo xam ne yu si mën a xam. Saayir bi bëgg nañ ñu wax ñu ko, mais la ñu laal ñu si baat bi tuuti.
Waaw, tabarakallaa, dañu wax ne ay naar yu nekkoon fële Jolof, ñoom ñoo ñam na ñoo doon xencu leer gi, topp leer gi, topp ko, Yàlla def naka lañ ko topp ba ñëw fii Saalum asi Sokone. Ba ñëwee ñu ne góor Yàlla gu mag yi bu ñu defal siyaare bu yàggul, Alaaji Amu Dem lañ fa fekk. Ba ñëwee ñu laaj ko na ko ndax xamuñ ku ñu war a siyaare fii. Muy leen ah, fii de gisuma ku ñu fi war a siyaare, waaye bu fekkee am na kuñ fi war a siyaare, Tafsir Mamour Samba Fane la war a doon. Yàlla daf mu joxoñ leen foofu nag, ñu topp ko, topp ko, Yàlla def am ngeeraan la leen joxoñoon, ñu topp ko ba Yàlla def mooy si wetu kër gi mag fële, ba ñëw ba foofu nag, Yàlla def nekkay de foofu la barab bi. Ba ñëwee ba fii ñu gëddandiku, ñoom tamit ñu commencé siyaare bi da ko def. Tabarakallaa, njaboot gi tamit topp si ànd ak ñoom, moo waral chaque année ñu koy def nii. Waaw, loolu daal si histoire bi ñuy junj si wàllu leer gi, tabarakallaa. Léegi nag bu fekkee wàllu leer gi nag moom, dëkk bii ñu nekk nii da ko defal siyaare, man ngaa wax ne mag ñu bëri leer gi moom yàgg nañ koo gis.
Waaw, maam leer la koo xam ne danaan jolli rek fu ñu ko denc. Waaw, heure bu nekk leer gaa ngi jolli, nit ñi da xam, nit ñi da ko xool, mag ñi ñu ko Yàlla baaxee ñu koy gis, ñu koy gis. Ñi ko gis te man ko wax nit ñi, ñu gis ko, ñu koy wax nit ñi, nit ñi dafa dem, ñu dem nag ba tabaarkalaaw leer gi am fu mu àgg. Léegi nag si lañ door a defal li nga xam ne mooy barab bi nii, daal koy kii dajee fa. Ba léegi may wax ak yow nii, am na ñoo xam ne leer gi mu ngi ba tey, mu ngi jolli ba tey. Nëbbu nañ kii bi, waaye man leeram gi bala nga a xam ne leer gaa ngi jolli sax mooy nga dem taxaw sa buntu xabru. Maanaam mooy taxaw nga sa tànk rek, dafay mel ni yow si safara nga nekk.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko. Ba tey boo fa taxawee, salaire bi ngay yëg, man waxuma na mas naa ko yëg fi neen, waaye lii fii rek laa ko mos a yëgee man. Waaw, su ma fa xasee taxaw man li may yëg man dafa mel ni dañ maa balancé tey, loolu moom la ñu bëri da yëg. Waaw, tabaarakalaaw si leeram googu man moom damay wax mooy saahibul anwaar, mooy borom leer gi.
Tabaarakalaaw. Si wàllu lijaaba, ñu bëri jaaba ba xabar bi bar bu nangu ay ñaan la loolu.
Waaw, tabaarakalaaw, xam nga siyaare nitu Yàlla nag moom dëgg Yàlla, bu fekkee nitu Yàlla boo xam ne tabaarakalaaw nit ñi xamuñ ko woon jamono bu muy dund, te ak li ñu wax si nitu Yàlla bu génnee àdduna ni muy mel, loolu moo waral yii yëpp yi ñuy def nii yëpp, loolu ko waral. Dafa am waliyu Yàlla yoo xam ne tabaarakalaaw ñoom du ñu feeñ, ñoom seen gannaaw rek la leen nit ñi da xam. Moom nag góor gi si ñooñu la bokk, si nit Yàlla yi nga xam ne ñoom seen gannaaw lañ leen xam, moom si leen bokk. Ndax Yàlla dafa dem bàyyi fi njaboot, te njaboot gi dafa nekk ndaw, njaboot gi xamuñ ko ba tabaarakalaaw ba nuñ ko organisé ba nu mu ñëwee nii. Waaw, loolu daal moo waral li nga xam ne mooy. Waaw, tabaarakalaaw, moom nag góor gi taalibe Seexu Tijaan la woon radiyallaahu anhu. Mu ngi xaajoo ci kër Seexu Tijaan, mu ngi jokk fële ci kër Sidi Hadji Malick, kër Sidi Hadji Malick, Sidi Hadji Malick radiyallaahu anhu. Man nañ wax nañ sax mooy ñetteelu muqaddam Sidi Hadji Malick fii si Saloum, moom Tafsir Mamour Samba Fane mii. Waaw, moo nekk ñetteelu muqaddam. Tey daan na dem Tiwaawan, daan na siyaare ji tabaarakallahu ki nga xam ne mooy Sidi Hadji Malick. Dafa dem, amoon nañ àllaaxa, dafa dem ak dikk. Waaw, ndax moom góor gi Yàlla dafa defoon ne mu nekkoon rabbaani, yarkat la woon, dafa bëri woon fii dëkk bii, bëri na mag ñu bëri ñoo xam ne fii lañ leen denc. Am na ñoo xam ne sax xamuñu seen maam fii lañ leen denc. Mën naa see junji ñu sant Ja, mën naa see junji comme ki mel ne maam Fodé Mata, tabaarakallaa, ak mag ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi leen denc fii si kër gu mag gi, te am na ñoo xam ne xamuñ ko. Waaw, loolu daal xam naa daal. Waaw, xanaa tàggatoo bi daal mooy di soññi sama bopp, di soññi ñeneen rek, di wan ne ku ñuy defal siyaare bi nii, tabaarakallaahu, nit Yàlla la boo xam ne mbiram yéeme na trop, neexut wax. Wallaay góor gi dafa naqaree wax. Xam nga koo fekkee wut, dafay am yoo xam ne yow da nga see am ay xawaatif, ay sentiment yoo xam ne da nga koy bëgg a wax waaye mënoo koo wax. Waaw, mënoo koo wax ci kaw. Loolu mooy affaire bi. Moo tax dañuy wax li nga xam ne alan li nit ñi mën a gis, li nga xam ne nit ñi mën nañ koo gis, loolu rek lañ mën a wax. Léegi nag li si xaaju ñoo jox sëñ Modou, tabaarakallaa, moom mu leeral, tëj ko incha Allah.
Mooy santaat Yàlla rek, sant leen. Waaw. Non, siyaare nitu Yàlla moom, sëriñ bi, daanaka mbokk mi junj na ko. Te it boo ko seetee mbiram baatin la. Da nga dem siyaare ji nitu Yàlla sax te yow mu woyof ci yow lool, fekk muy lu dis ganna. Di nga dem siyaare ji nitu Yàlla bàyyi koo fa, bu dee am nga basiira muy gis-gis, yow da nga sentir yokkute goo xam ne leer na la leer Yàlla, dem nga ci barab boo xam ne benn mosoo fa dem wala gëj nga fa dem. Loolu nag ak ndollal la. Waaye daal liñ mën a tënk wax ko moo di ne lu waay man ci déplacé wu dem di siyaare ji nitu Yàlla. Xaadimu Rasul junjoon na ko ci Cerno Alioune Dem Njaay Kunda, mu ne dem siyaare ji ko jar na sol dalli weñ dox ak moom ba dalli ràpp ngir siyaare ji Cerno Alioune Dem Njaay Kunda. Noonu la ñëpp mel nag, kenn ku ci ne nag cër ba nga am fa sa borom. Waaye suufu Saalum gii sant Yàlla lañ war a def, ndax jël na jëmm yu tedd, jël na jëmm yu tedd, jël na jëmm yu tedd. Maa ngi ciy waxtaan ak sama benn papa démb, suñ benn maam bi sanc sunu dëkk 1930, ab sëtam lañ doon denc ren ci wetam, ñëpp a mujj jom. Waxuma jëmm ja, perekaal ba ko sàngoon sax changé wul.
Waaw, ma baal ma ñu bañ a sori fo rek, mooy li nga wax noonu.
Waaw.
Moom laay bañ a tudd, moo ñu dal fii.
Waaw.
Moo tax am na yoo xam ne neexut a wax.
Neexut a wax.
Waaye moo ñu dal fii, tabarakallaahu, kii ne ay at at at, tabarakallaahu, ñu denc ko. Tabarakallaahu, malaan càngaay gi ba am na si mag ñoo xam ne sax seen xërte àggoon na ci dindi si malaan càngaay, malaan goog daf ko mbubu ngir da ko barkeeloo. Dafa am yoo xam ne dafa neexut a wax ci kaw, loolu moo tax yéen a ñooñu ci, waaye moom dal na ko.
Waaw, ñoo ngi lay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu jéem a gën a góorgóorlu ci gëstu bi rek, parce que ni ko mbokk mi waxee, comme suñ bàyyi sax fekkewuñ dundam, Yitte dongo moo ñu ko may. Dem naa ba Casamance Njama doon gëstu ji famille bi, ci laa xamee ne ndeke ñii seen càlla la, ñu doon dund ci diine lañ, ñu safoon sapp ci diine lañ, famille yu baax lañ. Man nag Yàlla dogal na ñoom ñooma moom, bu ma ci waxee tuuti am na nu may xuusee, dañ yaakaar ne dafa am leneen lu may waaw, waaye daal famille bu baax lañ, ñu jara xeñtu lañ. Waaye ndaw ñi it nañ xam ne ñun ñii kat am nañ lumière yoo xam ne nii bu ñu góorgóorloo tuuti Yàlla mën nañoo dimbale. Ndax ku say maam baax, say baax baay baax, ñu teg la ci yoon, jàngal la diine niñ la ko war a jàngalee, kon boo sàgganee ba mu rëcc la, yow kenn mënatul wax sa càggante. Kon yal na Yàlla fay leen, fay ñu, fay képp ku fi ñëw, waaye taas ñu ci barkeb góor gi. Aaju bu fi waay ñëw, yal na ko Yàlla faj, ak bu mu mën a doon nag, muy soxla bu mu mën a doon, muy wéradi, muy tawfeex, muy yokkute, te Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm, yaatal koom mi bu baax ba lépp loo xam ne nisir nañ ko rek ñu mën koo dundal. Ngeen baal ñu àq ci kàddu yi, xëy na bëggoon nañ mu gën a leer, gën a fasaa, waaye nag tolluwaayu doomu aadama bi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah Mohamed, waa Touba Mouride TV, waa plateforme départementale, yaakaar naa ni ñu ko sante woon yombut, waaye góor gi neexut a wax comme ni ko ñuy waxee, mooy léppam dafa ne xaw a baatine, te am na loo xam ne kenn du ko wax si kaw. Ñun ay ndaw la ñoo xam ne dañoo màgg fekk suñu bàyyi di def siyaare bi, avancement bi si am kenn ëndu ko la, mooy ndaw yi am pas-pas, ndax booy dem siyaare faneen kër sëriñ faneen nga am loo xam ne yaa ko moom, la ngay la benn jaral fële na laa jaral fii fukk. Kon nag ñu leen di sant yéen waa plateforme départementale wala DPF TV wala Touba Mouride TV, di ñaan seen liggéey bi yàlla na Yàlla barkeel ko, ngeen dem ba am ay télévision yoo xam ñu déggee ay télévision yi France 24, CNN yëpp ñu yegg fa, ndax na ay ndaw ngeen yoo xam ne ngeen a bàyyi seen liggéey. Lépp lu ñuy def da naan ndax Touba Mouride TV jaar na fa wala déet, wala plateforme ndax jaar na fa wala déet. Loolu nag sant Yàlla la koo xam ne ñu leen di ñaanal Yàlla teg leen loxo ba fi ngeen bëgg yegg ngeen bëgg faa yegg si barke góor gi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, macha Allah.
Ma ne ko barabu nangu, barabu nangu koy ñaan la.
Waaw, Yàlla defal seen mbir.
Ñaan rek.